Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Nañ ma baal, man maa ngi waxati, waxkat maa ngi waxati. Omaro kilifa la. Omaro luñ ko xamee woon, tagg Serigne Touba, tagg Serigne Saliou, loolu lañ xamee woon Omaro. Waaye jamonoy dox ba Omaro nekk ci biir showbiz bi, di liggéey ci télé, nekk ci showbiz bi, dara ya nga daan gis Omaro mu koy sol, gisatoo ko. Na ma baal nag. Non, defal nànk, may ma, may ma. Omaro c'est mon frère, ah, ñoo bokk suñu benn baay, ñoo bokk suñu géy. Mu nekk nit ku baax, ku ma bëgg, ku ma fonk, ku ma naw. Mais dama ni doo jóge ca Serigne Touba. Omaro kilifa la, nit ñi dañ ko bëgg. Am na sax xaw ma ambassadeur lan luñ ko fal. Waaw, Omaro na dellusiwaat, na bàyyiwaat xel tuuti rek li ci ginnaaw, bu mu jël li ci kanam teg, na xool fi mu jógee. Dafay tagg Serigne Touba, di tagg Serigne Saliou, di tagg Cheikh Béthio ba nit ñi bëgg ko. Ngalla bu mu dindi loolu. Premier point, Omaro am na yenn solo yoo xam ne moomu ko. Omaro kilifa la. Ku nekk nag am nga droit sol la nga bëgg a sol, la nga sentir, mais Omaro kilifa la. Nañ waxante dëgg quoi, kilifa la. Bu waxee nit ñi dañ koy déglu.
Xale la, li muy def tendance la de.
Wa xale la, mais moom dafa am fu ko Yàlla cërale. Moom dafa am cër boo xamante ne suñu borom da ko defal ak Serigne Saliou moom daan tagg. Dafa am cër boo xamante ne da koo cërale. Ngal la bu mu dindi loolu. Nañu waxante dëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg. Bu mu dindi loolu, cër boobu noonu, bu ko dara jaral ci àdduna muy dañ, parce que nit ñee ko bëgg. Mu jóge foofu dal ci li maire bi wax, sama yaay jooju nga xam ne dama ko bëgg, doomam sama xarit la, maire seetkat bi. Nu mu tudd?
Aïda Saliou, mais dafa ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ sax.
Ñoo bokk sëriñ, mais erreur am na foofu. Xam nga lu tax ma ne erreur am na foofu? Parce que dafa am loo xamante ni pour man jarul wax. Sama yaay jooju dama ko bëggoon dalal fii, te dinaa ko dalal fii ñu waxtaan, parce que sama yaay la, doomam sama xarit la. Ñu bokk suñu waali tamit di ay faramaareen pire, mais juum na ci benn côté, parce que am na yoo xamante ni pour man jarul wax quoi. Waaw, sutura la pour man. Mais man Omaro laay gën a waxal, mais Omaro na dellusiwaat tuuti rek en arrière.
Waaw, mais attendez, mais il paraît que aussi affaire bi buzz da, ñoom ñaar ñoo ko complot. Juste pour maire bi jaay ab produit
Je sais pas, man xaw ma, xam nga. Mënuma ci sori. Mënuma ci sori parce que xaw ma nu mu demee. Mais l'essentiel, gis naa maire bi wax. Dégg naa maire bi wax, parce que man su ma moyen su ma accepté woon tuuti rek, loolu maire bi wax ci site boobu, ci man la koy waxee. Waaw, parce que man maa ko waroon jël, am lu ñu gàllankoor tuuti rek, mais man xam naa ni ci man la ko doon waxee. Est-ce que comprendre nga ma? Ci sama émission la. Bu ne woon càpp man ndax maire boobu, kaay ma wax la, seetkat la nag de. Kaay dañ koy seeti de, mais man produit bi wóoruma man loolu man mënuma cee sori. Seetkat la, gars yi dañ koy rang. Mais produit bi moom wóoruma ndax xaw ma ci dara. Mais Omaro moom laa bëgg moom ci boppam.
Mais est-ce que maire bi aussi li mu def war na ko def, seq ak nit liggéeyal ko comme ni ñuy waxee, parce que dañ ne docteur wala sëriñ da ngay am secret.
Waaw, mais est-ce que Omaro tamit bëggeewu ko noonu?
Pour
Ah, xam damay laajte rek, dama laa laaj.
Pour maire bi xamal ko ni ko non, man maa lay laaj ngay tontu.
Waaw.
Pour maire bi xamal ko ni ko da nga bëgg ma siiwal sa tur, da nga bëgg yow Omaro ñëpp xam ne man maa liggéey ak yow, ndax Omaro noonu la ko
Ah, xam, mais Omaro xam nga siiw na pare, parce que Omaro joxe na ay bakkanam ay 122 000 fois yooyu.
Waaw, waxuma siiw côté boobu.
Non, siiw na ba pare.
Siiw yokk bi.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla man mënuma ci sori, parce que xam nga rek mooy loolu, man moom yu ci bari léegi dootul.
D'accord, parce que boo seetloo ci ginnaaw, li tax ma ne est-ce que Omaro bëggul loolu, parce que boo seetloo ci ginnaaw amoon na fi problème boo xam ni ak benn jigéen bu mu doon sëyal, mu jàpp ko di ko xas naan ko yow nga xam ne sa affaire dafa tuuti genre, est-ce que du loolu la bëggoon aussi?
Kan moo ko wax loolu?
Am na ku mu fi doon sëyal de, mu wax ko loolu.
Kan, Ayo Balde?
Xaw ma kan la de.
Mu takkoon Suède.
Am na daal ku mu doon ku ko doon xas daal.
Waaw, loolu de dégguma ko. Ndax dëgg Yàlla. Man daal dama bëgg chaque jour rek ñuy suturaalante daal, ñuy suturaalante mu rafet daal, parce que àdduna bi jeex na ba pare, parce que ñun ñëpp kenn xamul kañ la ak naka la. Kenn xamul fan la ak ban heure la ak ban waxtu la. Kon lépp nañ koy rafetal. Lépp nañ koy rafetal. Xam naa ne sax ñëpp mënuñu rafetal, mais ñi mën a rafetal nañ rafetal, dégg nga. Xam naa ñi am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan ni mu dogojee ay wax seytaan rek la.
Waaye maa tay.
D'accord, yaa yow ba tey ñëwaguloo sama question de.
Man léegi fu mu waxee ànduma ci. Mooy premier lu mu wax, lu mu développé. Omaro jeune la, nit la. Jeune la, xale la, am na droit sol lu ko neex.
Ria, eh eh eh, non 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 non, bu wax Omaro jeune la.
Jeune
la, mais déglu, jeune la, mais dafa am cër boo xamante ni Serigne Touba daf ko koo may.
Waxee ma ko.
Non mais déglu, déglu, déglu.
Mais bàyyi ko mu développé, bàyyi ko mu eggali.
Du développé.
Waaw, bàyyi ko mu eggali.
Mais belle-mère kii du développé.
Mais bàyyi ko mu wax, bu mu wax xanaa kay doo tëj sàmm gémmiñu sàmm kay te doo xamoo fu muy kii.
Kii du développé.
Li may
Bàyyi bàyyi wax tëj gémmiñu sàmm.
Mais bàyyi ko mu wax, waxal yow la ñuy
Rus naa la.
Omaro am na droit sol lu ko neex, exposé ko. Gis nga nit, quand tu cherches, tu trouves. C'est pas fii gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne dañuy solu leneen di ko exposé. Mais pourquoi pas, pourquoi ñu jël loo xam ne amul sax importance te am leneen loo xam ne dañ ko war a waxtaan ñu ko ciy waxtaan.
Amul Waa mais waa mais waa mais Waa mais xam nga tey Xam nga tey Ria, yow bu doon yow yaa ko sol wala Duudu ma le sol ko, kenn du ko wax.
waaw.
Comprendre nga? Kenn du ko wax. Mais Omaro dafa am cër boo xamante ne da koo am. Man cëru Omaro laay wax. Man waxuma solu Omaro de, man waxuma Omaro de, cër boo xam ne da koo am ci yoonu murit, man foofa laay waxee. Ak Omaro la ko nit ñi xamee woon, man foofa laay waxee. Omaro li mu daan tagg Serigne Touba xasida, foofa laay waxee.
Ñëpp xamee ko Cheikh Béthio aussi.
Man foofa laay waxee.
Bu ñu demee tey ba muy dugg ci ay
Omaro la daan wax ca Cheikh Béthio, man foofa laay waxee. Tey am na ñoo xam ne Omaro looloo tax ñu bëgg Omaro, di ko suivre, di ko teral te Yàlla tax, ndax Serigne Touba ak Serigne Saliou ak Cheikh Béthio Thioune ma mu yaakaar. Man foofa laay waxee. Mais jeune la, lu ko neex war na ko sol, mais man cër ba laay wax, cër ba ko Yàlla cërale, ngalawaay bu mu ko dindi, man loolu laa wax.
Dëgg la.
Parce que femme bi avant muy génn di wax wala avant muy génn di naan Omaro sax fii lay jaar, gis naa vidéo boo xam ne Omaro dem na 5 jours avant vidéo bi di fël. Est-ce que tamit tey fayu ko pour fayul Omaro pour.
Mais Omaro moo njëkk a génne comme kii mais Omaro. Ci boppam laa njëkk a gis man ñuy wax waxi montre bi.
Omaro moo njëkk a
Ay waaye nañ man wax.
Non, avant Foofu.
Omaro fan la jëndee montre bi? Image boobu man laa njëkk a gis que image maire bi après muy soog a tontu.
Non, Après maire bi, non, avant maire bi, Omaro ba mu ñibbisee, dem na kër maire bi, toog na ñoom ñëpp nii muy vidéo di wax ak moom. Est-ce que fayu ko xaalis pour bëgg a visibilité? Parce que gis nañ ni que da ngay fay ñu xam ne Omaro Tey ak lu ñu mun ci wax yëpp, macha Allah.
Moom laa lay wax, parce que waaw, loolu la ñu wax. Ñu ne est-ce que nekkul waaw bu ñu teg ñoom ñaar.
Macha Allah, côté bu may waxee mooy am na jaar-jaar la, am na lu difficile, mais tey dafa toujours être moom la musa doon, c'est-à-dire amul benn problème boo xam ne daf ko pénaliser. Yàlla daf ko teral, mooy tey problème nu mu metti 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 da koy dëkku, da koy assumer. Donc genre nit yooyu kenn mënu leen toroxal, da nga koy jéem rek, mais doo ci mun dara comme problème tey awoo.
Mais problème sax amul.
D'accord, problème amul, problème amul Ria, mais xam nga soo gisee ñu naan Omaro lii, Omaro laa, mooy li leen day wax léegi. Bu fekkoon yow yaa ko sol tey par exemple wala kii sol ko, man am na loo xamante ne tey sama profil egg na foo xam tey ma rus naa koo def, rus naa koo wax. Foofu la ñuy waxee. Soo gisee tey jii ñu dem tamit bay Omaro am lu mu def wala Omaro
Mais lan moo tax mais solo mi lu si nekk, sol bu mu sol am na sol. Am na
Yow sol bi lu ci nekk te léegi léegi ma laaj la nga ne dangaa gis loo xamante ne dafa junke.
am na sortu Am na droit sol sortu, sol lii nii, mais doxantu. Mais Omaro jeune la, nit la, am na droit tey.
Yow déggoo ñu ne la jeune la, nit la, waaye nit ku nekk dafa am lu la Yàlla may boog ñun foofu la ñuy waxee.
Ah yéen nag fu ngeen di gisee Man fu ngeen di gisee man giseewu ma Non, man fu ngeen di gisee giseewu ma foofu.
Loolu mooy problème bi. Waaw, mais parce que tu es encore jeune aussi, xale nga. Xale nga moo tax. Xale nga.
Mais am na droit sol lu ko neex, sol ay sortu, def ay des fois day tàng.
Waaw, xale nga.
Des fois day tàng.
Man Ria, sama débat ak moom, ndax su may débat ak moom dama koy bëgg a dóor man. Parce que man bu may moom
Xale la.
Digg bi, digg bi, digg bi.
Man xam naa ne looloo tax jotoo sa toroxal nii nii nii. Waaye man chaque jour rek li may wax, man chaque jour li may wax, man fu leer laa koy teg. Man fi may waxee, man li may wax dama ni cër cër la. Belle-mère dafa am ñoo xamante ne suñu borom moo am lu mu leen jagleel, ngalawaay buñ ko dindi. Omaro ci base boobu la bokk.
Mais dindiw ko, dafa am droit sol.
Mais seetlu nga Omaro, na ma baal, sama xarit la, mais seetlu nga li ngay dégg ci Omaro ci ay détails, da nga ko dégg ci beneen, da nga ko dégg ci Mouhamed Niang? Ah, déggoo ko ci de.
Mouhamed benn.
Mais est-ce que tey bu ko Yàlla may May na ko Mouhamed.
Mais defal ndànk. Non, defal ndànk. Omaro bayreem.
Non.
Déggoo li ma la, Omaro ak Mouhamed Niang benn la rek. Ñoom ñaar ñoo doon tagg Cheikh Béthio Thioune.
Ñoo doon ànd sax.
Waaw, di jàng ci Serigne Saliou Mbacké.
Tey Omaro, tey image boobu noonu, tey àdduna bépp ci lañ ko bëggee, barke Cheikhul Khadim. Ñu bari ci lañ ko bëggee. Comportement Omaro ci loolu lañ ko bëggee.
Di def ay animation, ay cant ci télé,
ay cant. Man Omaro def naa ay cant Géejawaay, mu ñëw.
Ku baax la.
Mu ñëw ci sama annuel yi may def Géejawaay, toj annuel yi. Barke Alxuraan, yendu fa ak man ba ngoon jot. 5 heures du matin la Omaro ñibbi keroog. Nit ñi bëgg ko, fonk ko. Ngalawaay bu mu dindi loolu.
Mais est-ce que
Ngalla non, defal ndànk, ngalla bu.
Waaye dindi na ko nag, yow tamit moo waral tey jii ñu toog fi ñëpp di ko wax.
Man vraiment, man, tu es mon frère, Omaro.
Bu ko dindiwul nit ku nekk, voilà.
Tu es mon frère, man je t'adore Man sa sœur la. Yow xam nga, man xam naa, sa mag laa, sa lépp laa. Waaye dama lay ñaan rek te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, ngir Yàlla war a suuli cër bi la, cër bi nga am ci yoon wi, ngir Yàlla war a suuli ci jàngkat, ngir Yàlla war a suuli, bu ko dindi, bu la ko dara jaral ci àdduna. Man foofu rek laa lay waxee, te loolu rek laa lay ñaan, te gëm naa ne di nga ma ko may ndax Serigne Touba mi ñu bokk. Maa ngi jéggalu nag su fekkee dégg nga ma wax benn kàddu boo xam ne blessé na la, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Ñu dem belle-mère.
D'accord, mi ngi noonu ba tey it bu ñu weesoo ci kaawu Omaro ba tey.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, salaamaaleykum yéen ñi saxoo seetaan Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar.
Lan moo xew? Émission bu bees tàq.
Mi ngi tudd Li ci réew mi. Alors Li ci réew mi nag, su ngeen ko déggee, mooy li nga xamante ne mooy xew rek, fait divers, société.
Li ci réew mi, ah, duma ci wéet benn yoon, sama sœur laa ciy àndal, belle-mère, ñu naan ko Khady Diop.
Bon, dañu leen fekk seen kër yi, dañ leen fekk fi sax fi ngeen di jaayee, pourquoi pas.
Li xew ci biir kër yi, li xew ci société bi.
Seen biir famille, li nga xamante ne mooy papa ak doom naka la ñuy dundee, yaay ak doom naka la ñuy dundee.
Li ñu war a waxtaan da bari, tous les dimanches lay am.
Saa yu 20h jotee rek ngeen kal ju fii ci Feeling Dakar. Ki koy présenté nag mooy Khady Diop, seen xarit, seen doomu ndey, ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye, madame Papa Djiné, la tigresse laa koy tuddee. Alors sponsor nag, yéen fàttewuñu leen de, yéen a ngi ci biir. Bu ngeen ñu soxlaa rek ñëw leen, xam ngeen fi ngeen di jaar ndax ñu nag yéen ñoo far.
Ku ci am looy fësal na nga daw si gaaw fësal ko, te xam ne émission boobu day metti, day tàng, day bari bruit, coow li dina bari, wax ji dina bari.
Kon nag dimanche 20h ci kàttanu Yàlla fii ci Feeling Dakar.
On se donne rendez-vous Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay feeling rek la. Feeling Dakar, maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar, def ko ndax képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.